Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, salaatu wassalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Noo ngi ci sunu juróom ñetteelu jotaay ci majalisu Ramadan, jotaay yi nga xam ne suñu boroom tabaraka wa taala dañ ci jàngat aay yi nga xam ne ci lay melal ñi gëm Yàlla dëgg. Ba tey noo ngi ci Sóoratu Nuur, ci aaya 62. Suñ boroom di wax ne: innama almuminuuna alladina aamanu billahi wa rasulih wa ida kaanu maahu ala amrin jaamiin lam yazhabu atta yastazinu. Su boroom ne ñi gëm Yàlla dëgg, gëm ab yonentam, bokk na ci seeni melokaan bu ñu nekkee ci mbir moo xam ne mbirum mbooloo la, amrun jaami, nga xam ne intérêt public la, lu ñëpp bokk la, kenn ku nekk itam am foo ca féete, loo xam ne bu sooxee liggéey ba lépp sooxe. Loolu mooy wàllu administration, muy wàllu doxiinu àdduna, loo xam ne mbooloo koy def, ku ne ñu am poste buñ la jox. Mu ne ñi gëm Yàlla dëgg tey, buñ nekkee ci lu mel noonu, lam yashabu, duñ ko fa bàyyi di dem. Bàyyi di dem ga nag bokk na ca xëyoo ca waxtu war nga war a xëy, wala gontoo ca waxtu war nga war a gont, wala nga wàcc lu jiitu waxtu wa nga war a wàcc, wala sax nga nekk fa waaye soxla woo leneen bala nga war a taxawi taxawoo ko. Loolu lépp day dugg ci lam yashaboo jooju, mooy abandonné sa poste, muy liggéey bañ la jox nga bàyyi ko, teewoo fa wala teew nga fa waaye yaa nga ca leneen, ba ña lay soxla ca liggéey ba toog lu yàgg di la xaar. Gis ñoo xam ne dañuy soxla fenn ci barab, bureau wala fenn, kañ fa war a fekk mën naa am du ñëw waxtu, wala du wàcc waxtu, wala bu ñëwee itam ci yeneeni mbir lay nekk, mën naa nekk ci téléphone wala mu nekk ci wax ak keneen koo xam ne bokkul ak liggéey bi, te ja soxla liggéey ba ña nga fa di ko xaar. Loolu ñu xam ne du melokaanu ku gëm Yàlla. Ñu xam ne ngëm Yàlla ci jullit day organiser àddunaam ak léppam. Moo tax mu ne ñooñu du ñu dem atta yastazinu. Bu ñu demee ba am fu ñu war a dem wala ñu nar a tardé, dañuy ñaan autorisation. Atta yastazinu, dañuy ñaan ndigal bañ may leen ñu dem, ndax ka nga xam ne moo jiite mbir ma, bu leen mayee ñu dem, mën naa am mu wut ku leen remplacer, koo xam ne liggéey ba dara du ca sooxe. Moo tax borom bi ne: inna allazina yastazinunaka ulaika allazina yuminuuna billahi wa rasuli. Ñi nga xam ne danañ la tàggu, bu fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekkee, moom moo jiite lépp, waaye bu fi nekkut it, képp ku jiite dara rek ci lépp lu mu mën a doon lu mbooloo mi bokk, ña ne ca suufam ca wàllu liggéey ba, luñ cay def wala ñu nar a ñàkk a teew wala ñu nar a wàcc te wàcc jotut, loola war nañ koo yëgal ka nga xam ne moo leen seefu, moo leen yilif ca liggéey ba. Su ko defee mu mën a wut ku leen ca wut. Moo tax suñ boroom ne ko: fa iza stazanuuka li baadi sha'nihim fa'zan liman shi'ta minhum wastaghfir lahum Allah inna Allaha ghafuru rahim. Du sax nag ku ci ñaan autorisation wala nga ñaan ndigal rek ñu may la ko, ndax léeg-léeg am koo xam ne poste bi mu yor moom kenn mënuñ koo remplacer, te itam buy absenté rek, buy dem di ko fi bàyyi rek, lu baree baree bare yàqu. Kon kooku kilifa ga bu ko téyee, na xam ne njariñ moo tax ñu téye ko, na nangu loola. Moo tax mu ne ko bu ñu la tàggoo ngir lenn ci seeni mbir yu ñu war a doxi, li baadi sha'nihim fa'zan liman shi'ta minhum, na nga jox ndigal ki nga xam ne soob na la, gis nga ne bu demee du wàññi dara, ndax am na ku ko mën a wuutu.
Wala li muy yor moom mën naa xaar, waaye nag bu fekkente ne bu demee kenn du ko mën a wuutu, te itam lor ju bari dana ci juddoo, kooku dañ koy téye bu mu dem. Boo leen koo ci may ndigal mu demit nag, na nga ko ñaanal ak njëggal ci Yàlla, ndax mën naa am dem gam dem rek dana am lu mànkil. Wastaxfir lahumullah inna Allaha xafuru rahim. Gis nga kon aaya bi lépp ci mbiru àdduna la jëm, doxaliinu àdduna, ndax li gën a jafe mooy àndub mbooloo. Mbooloo bu ñu àndee tey yëkkateendoo di tegandoo, topp ka leen jiite, dañuy mën a liggéey lu baree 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 bari. Waaye nag bu ñu àndee te kenn ku nekk di dox doxiinu boppam, loolu itam day yàq lu baree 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 bari. Kon loolu tënku ci ab liggéey muy discipline bi nga xam ne nit ki war na ko am ci ab liggéeyam, war na koo am ci respecté kilifteefam ca la muy liggéey, ña ko ca yilif mu jox leen ca cër ba mu leen ca war a jox. Fekk ña yilifee itam nag ñoom it ña ca lañ war a nekk, ndax ki ñuy tàggu di ko ñaan autorisation moom it day fekk mu nekk fa, day fekk moom ci boppam ma nga fa. Waaye su fekkee kat kay chef ba moom ci boppam moo njëkk a ñàkk a teew wala moo njëkk a dem te demam jotut, kon keneen ku bëgg a demit doo gis koo tàggu, boobaa da ngay daal di libre, daal di mën a dem. Kon ku jiite moom lépp lu ñu wax ca ña nga jiite rek yow yaa ci jiitu, yaa war a njëkk a taxawee loolu. Kon nag ñu xam ne melokaan yi ngëm Yàlla, doxin wi ngay doxal ci sa àdduna jul léppam dafa tënku ci suñu borom tabaaraka wa taala. Bu mu jàpp ne ca jàkka ja wala lu jëm ci jaamu Yàlla ya yooyu rek ci lay déglu lislaam, waaye bu dee nag mbiri àddunaam lay lijjanti léegi moom moo ko moom, déedéet. Jullit li muy tekki mooy koo xam ne léppam suñu borom la ko jox. Yaa ayyuha allazina amanu udxulu fi silmi kaafa. Suñu borom daf ne yéen ñi gëm Yàlla dugg leen ci lislaam lépp, seen lépp na dugg ci biir lislaam. Wala tattabiu xutuwaati sheytaan, ndax tànk boo teggi ci lislaam rek teg nga ko ci yoonu seytaane. Lépp loo xam ne yaa ngi koy doxal, lu mu doon doon mbirum àdduna te laajoo ca lu ca lislaam wax, demee sa xelum bopp wala sa bànneex, xamal ne doxin woowee ngay dox yaa ngi ci kaw yoon wala seytaane rëddal. Ndax ñaari yoon rek a fi am, wi Yàlla rëdd, wa anna haasa siraati mustaqiman fattabi'uhu, yoon wu jub la, topp leen ko. Boo ko toppul nag yeneen ñall yi ci des yépp, muy yoon yi ci des yépp, nga xam ne du yoon wu jëm fenn, loolu la ñu tuddew ñall, loolu seytaane moo ko rëdd. Moo tax mu ne wala tattabi'u subul, gis nga yoon wi mi ngi ko tudde siraat, wa anna haasa siraati. Léegi nag mu ne wala tattabi'u subul, subul la ko tudde rek, ay ñall yoo xam da ngay topp aw yoon ba yàgg mu jeex tàkk, dootoo xam fooy jëm. Moo tax mu ne su ngeen ko toppee fatafarraqa bikum an sabili, da leen di tàqale. Kon nag jullit bi na xam ne liibarul ci boppam benn yoon. Ba mu tuddee muslim mooy ku jox léppam Yàlla ci ay waxam, ay jëfam, lu muy def lu nekk da cay xam la ko ca suñu borom tabaraka wa taala digal. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.